Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, te fas yéene indi leen naafila ak tey jii doon guddik juróom-benneel ga ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ne ku julli guddik juróom-benneel ga ci weeru koor, ku ci julli ñaari rakkaa, ñaari rakkaa lay doon, ñaari rakkaa, rakkaa bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad 12 yoon. Faatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad 12 yoon, ñaari rakkaa lay doon. Nee na ku ko def kay, ku ko def day mel nga ni ku julli ci maqaama Ibrahima 1000 rakkaa, julli ci jàkkay Makka 1000 rakkaa, saraxe 1000 dërëm, lele 1000 ñu xiif, te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na ni it ku jox du ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel nga ni ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp, te bu faatoo ñu boole ko ca ña dee ci jihaad, te des na ko musal ci mititu dee, te bàmmeelam it des na ko ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya. Te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi, te xeeñ gëtt ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Te ca mbooloom yonente yi lay bokk bu ëllëgee. Kon loolu mooy ngëneele jullit tey ji doon guddik juróom benneel ga ci weeru koor. Ñaari rakkaa lay doon, rakkaa bu ci ne faatiha benn yoon, xul huwallahu ahad 12 yoon. Yàlla Yàlla suñu borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.